Aïcha, mu ngi noonu. Ah, ba tey sunu plateau ñu ngi am benn ndiga boo xamante ni bon mooy Ndiga Cool. Ah, lépp ci concert bi la, dañ leen di wan li nga xamante ni mooy spectacle bi. Yéen a ngi koy suivre en live. En plus yéen a ngi toog di suivre artistes yi nga xamante ni ñu ngi jugee ci kaw ci concert bi, ñoo toog suñu plateau di waxtaan. Mais Ndiga Cool, mais ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal suñu plateau.
Yeah, Baye Fall, maa lay nuyu, di la ziar, di la bëggee bu baax a baax, di nuyu voilà. Waa Double I.
Waa Double I waay.
Waaw, maa ngi bëgg di leen ziar, di ziar ñëpp, di leen bëgg bu baax a baax a baax a baax.
Ok, mais nga jugee ba Diourbel ñëw Mbacke Bawol, ah, à travers concert bi nga xamante ni Pendi Star Mbow moo ko teg fii, ah. À Mbacke Bawol. Tey nga ñëw gis spectacle nu mu demee, loo yëg sa yaram?
Waaw, nice, franchement parler, bi ma ñëwee gis naa fi lu nice, parce que teg concert, xam nga, mën nañu wax ne yomb na, yombul quoi, mais teg concert mu am ay nit. Loolu mooy li jafe te Yàlla may na ko ko.
Dëgg la.
Donc loolu kese dañ ko ciy féliciter quoi.
Dëgg la.
Parce que d'ailleurs mën nga jënd, mën nga louer siège yi nekk fii, mën nga louer sono bi, mais mënoo louer nit ñi quoi.
Dëgg la.
Loolu moo lay won que ne artiste bi am na respect si nit ñi quoi.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, muy seen rakk, di seen xarit, di seen doomu ndey et tout. Tey loolu, tey boo doon am loo koy conseillé ci yoonam, lan lay doon? Ban message lay doon?
Bon, message bi ma koy lancé mooy que moom na gëm boppam quoi. Avant tout na gëm boppam. Gëm ne musique dafa yaatu, amul frontière, kenn moomu ko. Voilà, te aussi boo si nekkee nekk sista, malheureusement du yomb quoi. Te aussi tamit carrière bi aussi nekkul lu yomb comme ñun góor ñi niñ ko mën a déekoo, mën koo gérer.
Dëgg la.
Yombul noonu comme jigéen quoi.
Dëgg la.
Donc comme que nekk na jigéen nekk si nag.
Dëgg la.
Gëm boppam rek moo ko si mën a génnee quoi.
Yeah. Mais tàngoor bi, xadar bi, fan la gaañoon? Gis nañ sàng yeeg def show bu garaaw.
Non, dama doon kii rek, dama doon participer rek.
Participer.
Dama doon participer, dama ñëw pour participer rek. Xam nga, xam ne suñu yëf la, ma ñëw xaw a tàngal tuuti, mais tàngalu ma quoi, dama xaw a tàngalu rek.
Ay, mi ngi noonu. Loo ci Double I?
Waaw, nice, nice, franchement lii tamit aussi ñu ngi koy nice lu parce que voilà, dina permettre artiste bi aussi, voilà, ñu gis image am ci fépp si àdduna bi quoi. Donc di leen remercier yéen équipe bi ñëpp quoi.
Dëgg la.
Yeah.
Mais kontaan nañ ci yow.
Kontaan bu baax a baax.
Ay ca, mu ngi noonu.
Jaajëf.
Nga nuyu ñu waa Diourbel.
Ok.
Ndiga Cool, my man, mu ngi noonu, am from Diourbel. Ah, Diourbel la dëkk, ñëw fii tey fi nga xam moo di Mbacke Bawol, ñëw ci prestation bi nga xamante ni mooy concert bu mag a mag a mag. Jaajëf. Ay ca, mu ngi noonu.
Yàgg metti selfie, yàgg jommi, doom ji raar na kër gi, studio la dëkki. Minuit tijji kol bi, sonnerie tànkal per bi, minuit tijji kol bi, yàgg tànkal koñ bi, defar gox bi tey teel a ñàkk xaalis, saa yu duñ ko jël fiis, lu ne la fay daj ni gëm na dina baax, gëm na dina dem, Yàlla moo koy wattu. Hip hop lim si daj fiis bi yàgg metti, xam ne dina baax, gëm na li mu daj fiis, hip hop moo koy wattu. Dundu bi ma dundu man, xam naa fi ma jaar, xam naa li mu daan, xam naa dina baax. Hip hop moom mi fay mais lu ne nga fay dee, dana wax naan mais boy bi mënul dem. Dundu bi ma dundu man, xam naa fi ma jaar, xam naa li mu daaj ma, xam naa li ma daaj. Dana sànni xeer naan boy bi mënul dem, hip hop moo lay waatu, sinon dina faay.
Yeah, fii da ngay nekk sa gaale di dégg lépp, dafa ñàkk jom, nangu liggéey. Waa koñ bi lu nañu wax ko, ñun ñu jàpp duñu bàyyi. Yeah, sëgg suñu texte xam ne moo ñuy fay one day. Yeah, te gëm ne dina baax quoi, loo xaarul doo ko fa fekk. Yeah, loolu la demee, affaire bi jàpp la ba dem bàyyi, te gëm sa bopp, gëm li ngay def, bis dina ñëw di ci génn incha Allah. Yeah, xas la rek, jàpp bañ a bàyyi, muy def bu méttee nga daw, muy neex doo ko mës a fekke. Yeah, lii xas la. What's up?
Xam ne ay nettali lay doon. Merci beaucoup la délégation de monsieur le maire, monsieur Gallo Ba. En tout cas public baa ngi nii, Pendi Star mu ngi nële, monsieur Mor Mbacké, à vous la parole, public baa ngi nii. Ok, wala ñu jox monsieur Gora Kane la parole. Monsieur Gora, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi ak bis bi nga xam ne moom lañ parrainé monsieur le maire DG. De ko monsieur le maire ak ñi muy àndal. Loolu nag dañ koy rafetlu, di wax ne monsieur le maire mi ngi tàllal loxo bépp artiste boo xam ne yaa ngi nekk fii ci Mbàkke, ndax moom xeebalul kenn bisam, xeebalul kenn lennam. Ay nitam aussi, honorable député Daba Diouf aussi même chose. Xam naa dafa am ci lu mu nekk, mais kon moom tamit dina fi teew. Voilà, kon xam naa Daba bala ñoo àggale wala ci kanam tuuti dina fi egsi incha Allah. Mais nag ñi ngi sant bu baax Penda mi nga xam ni moo jël bis bi tudde ko DG ak ñi mu àndal ñëpp.
Ñu koy wax ne rek ñi ngi ci kanamam, ñi ngi ci ginnaawam aussi. Lépp loo xam ne simb na ko ci kanamam, fas yéene ko cee jàppale avec tous les moyens aussi. Incha Allah ñu ngi koy tàllal loxo, di ko ñaanal aussi carrière boo xam ne tey jii dana dem ba fépp fu ñuy dégg benn bépp woykat ci àdduna bi ñu dégg ko fa, ndax xam nañ ni am na talent bi, am na lépp a ngi ci moom daal, vraiment macha Allah. Donc kon loolu moo doon nekk suñuy kàddu di leen wax ne nag monsieur le maire DG Gallo Ba mooy fàttaliwaat population Mbacké yëpp, rawatina jeunes yi ak artistes yi, nii campagne électorale bi commencé na te incha Allah fii ak suba dina commencé dugg ci dëkk bi. Bu ko defee rek nañ ko defee woon, ñun ñëpp ñu wëlbati ko jàppale ko, ndax jàppale ko mooy jàppale Mbacké. Suñu bëggee Mbacké dem ca kanam, incha Allah dañ koy jàppale ndax mu mën a àgg fa ñuy fa nga xam ne fa la ñuy décider. Bu ko defee Mbacké mën a jëm ca kanam, développement Mbacké fañ bëgg am mu àgg, mu àgg fa. Kon Penda, ñu ngi lay wax ne daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal li nga jënam yaa ko xam, Yàlla ko suñu borom def.
Balaa ngay wuti xam-xam, néegal ba xam yaay kan. Xamal sa bopp njëkk balaa ngay wuti leneen. Bés bu xam ni yaay kan, lu dugg am ci
Ma dugg ci biir ba lépp leer ma naan jar nga ko. Ku la xam mooy di la di yow baat chéri koko. Bu dul musique say man la doo déggaami. Def nga ma sa xale doo sey man sey dëggaami. Dëkkee di ma jam di ma jam ba yoroo mari baado Benjamin. Mu deful ndànk naa ma sa dee sa loxo on sait jamais. Moom xale laa te bëri na doole. Moo raw alkaati dafay doore. Dina la toppatoo ba laaj la laaj la laaj la bébé looy reere. Te boo ko laajee mu ne la dee ma ñëw lay reere. Fajar teel nii la may yeewee. Di ma xool ci biir bët naan qu'est-ce que ça fait? Yow yaa raw athlète bu drogué. Ku la topp ba ci biir te mu éclaté. Fajar teel nii la may yeewee. Di ma xool ci biir bët naan qu'est-ce que ça fait? Yow yaa raw athlète bu drogué. Ku la topp ba ci biir te mu éclaté. Dafa neex lool nga am ku xam bi dama sa di tax soxlawul sax ngay wax di exécuté néew koroma tey la xam ne fu ñuy tëjee yi la daw rabi bële la ñàkk mel ne docteur aw chloroquine armé ko ak suuf mel ni kuy dem guerre tasaare arsenal yi ku la dal nga dee di la woo ci bëre bi leer na leer na moo la moo la mën di la noggatu tas ngeen bu mbër ma daanu ma au secours moom xale laa di bëri na doole. Moo raw alkaati dafay doore. Dina la toppatoo ba laaj la laaj la laaj la bee looy reere. Te boo ko laajee mu ne la dee ma ñëw lay reere. Fajar teel nii la ma yeewee. Di ma xool ci biir bët naan qu'est-ce que ça fait? Yow yaa raw athlète bu drogué. Ku la topp ba ci biir te mu éclaté. Fajar teel nii la ma yeewee. Di ma xool ci biir bët naan qu'est-ce que ça fait? Yow yaa raw athlète bu drogué. Ku la topp ba ci biir te mu éclaté.
Seen baay ñëw na. Maay seen baay. Waaw waaw. Yeah, yeah. Yo, dama mën a way, mën a rap am temps. Xam nga man sama rap ma la fa. Te maa fa dara nga fay dëgg daaj te boy bu ñool la ñuul am feeling. Yo, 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 sa di sa bi sa kii sa bi sa tee bu li sa tay fii la. Dee def lu neex di xeeñ lu neex. Seen xel di jeex. Ku la lekk jeex, ku la naan mande. Et DJ jox ma biir bi ñu teg ci brique, yeah. Yàlla boog. Yeah.
Boobu de du boobu de. Du boobu.
Yeah.
Du boobu de.
Afro trap mbalax, yeah.
Xool ko bu baax, xool ko bu baax.
Ay ñu impro, ñu impro, ñu dem.
Yeah. Impro, impro. Loolu nga doon laajte maa ngi nii. Ne ma jàkk ni nga. Yeah. Gars yi ñu dégloo ñu xel.
Waaw.
Seen papa mooy wax.
Waaw.
Yeah.
Waaw. Waaw.
Ah, rek technique ak leen di cooli ci ratatatatatata da ngeen tiit.
Yegg si rek def fi mu
Ah, yéen ñëpp laa rafale seen biir.
Benn benn yéen ñëpp
Ah, yéen ñëpp laa jaxase seen biir.
Karaj ka jur ñëpp
Ah, dabaguma naka nekk ngay tiit, dabaguma jëpp sax ngay siit. Su ma mën a bëri naka doosi, da nga bëri wax maa naka doosi. Dama baax ci kaw ni satellite, dama jekk ñëw la ma seen biir. Ma fi mujj ñëw nekk seen biir. Boo ko ñemee naka ñëwal def it. Nee ma laab. Laab. Ma ne la soo. Soo woon wax. Maa ko wax. Te man de damay go. Nee ma laab. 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 Ma ne la soo. Soo woon maa ko wax. Te man de damay go. Yeah.
Mbacké Boy, est-ce que vous
Commencé guñ de, dañuy for rek.
Waaw, dañuy fo rek. Yeah. Wala boog. Yeah. Ah, fu ne flow technique tegu ci biir nañu rom rap réew da ban ëppante fiit nañu rom rap ñaari simili rek ci kaw riim man la sa gaat di nga robar rap ba puuf sa tubay yow sa mino ba demal nga jàngi duma sama pondo dafa liggéey def ko def ko dof Yow jële giro mënatuloo kolo kolo jaay guro may sa pro yoro yoro fàttulo nee ma laal mën la zoo maa ko waar te wante damay góor nee ma laal laal mën la zoo maa ko waar te man de damay góor.
Ni mooy sa duma sa ànd.
Et gars, est-ce que mi ngi cool?
Léegi nii may wax ak yow.
Yeah. Et gars, ma téye ñu toll. Yow, gars, ñu waxtaan. Ah, waaw. Yow, pek pek check check microphone check. Yow, pek pek get west République check. Ah, foo ci dem dem mati nigga nigga naan check. Yow, seen game SL ah real face. Rabaguma naka nigga ngay tiit, tàggaguma ñëpp sax ngay fiir. Fi ma mën a bëri nigga toosi, li nga bëri wax maa nigga toosi. Sama baat ci kaw ni sax dama jëkk yow la ma seen bi. Maa fi mujjee ñëw nekk seen biir boo ko ñemee nigga ñëw a def i nee ma laal laal mën na la soo maa ko wax te man de damay góor nee ma laal laal mën na la soo maa ko wax te man de damay góor. Gaa li ñu bëgg Serigne Touba Xaadimu Mustafa Gaa dama bëgg ngeen déglu Serigne Touba ak tubaab ba.
dafa lool.
Serigne Touba ak tubaab ba. Serigne Touba nee na ko. Tubaab bi dana ko. Bi ko tubaab ba convoqué pour Yàlla tee na ko ca Mbàkke ni ko digga tukki faw ila Ndar ma Mbàkke walam yakul lahu kufuwan ahad. Bamba ko seede woon bureau ba ca Ndar. Bu ñu taxawee fii di wax sant Xaadim rek a war ndax bu yàq moo la defal ci ñaari rakk yi. E gaa na Baay Faal yi li waral ñaari rakka yee defar yàqu-yàqu yi kii ba mu jiitoo ma di la gëmloo xale yi lépp la ko tubaab ba defoon da leen koo boole baal loola waral ñun Baay Faal ñu ànd ak suñuy àll.
Bientôt da ngeen di xool, dafa mel ni am na délégation buy ñëw, délégation ah kookoy Daba Diouf.
Waaw, kooku ñëpp xam nañ ko, mooy jigéen bi nga xam mooy député Mbàkke baa ngi nii toog, kooku mooy Daba Diouf. Tàccu leen ma Daba Diouf bu baax waaye tàccu leen, ana waa Kouré, tàccu leen ma Daba Diouf waaye mu dugg si aja ana naa mburu te.
Ayca, kookoy Daba Diouf, la lion di Baol, jigéen ju man góor tarkalla, macha Allah. Bientôt day bokk ci li nga xam ne moo di candidat yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu war a fal ñu doon député, te moom tamit fii la dëkk di liggéeyal dëkk bi, bokk ci ñi nga xam ne tey jii ñooy defar dëkk bi, macha Allah. Jigéen ju man góor ànd ak délégation bu baax bi, la lion di Baol. Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax, mu ngi ànd ak délégation bu am jom.
Ok.
Léegi
Buñ fa jógee aussi.
Buñ fa jógee.
Am na benn délégation boo xam ne ñëw na toog.
Ah.
Donc sànq ci samay biir wax sotewuma leen, maa ngi ñëw ci ñoom. Muy Massamba Thioubou doon parrain aussi ci bés bi, jiite coalition Buntu Bi. Donc ñoom itam ñoo ngi nii toog. Buntu Bi, en tout cas bienvenue monsieur Massamba, welcome. Bés bi sa bés la et des applaudissements pour monsieur Massamba Thioubou pour la coalition Buntu Bi. Ay tàccu leen loolu.
Ayca, macha Allah, tàccu leen bu baax a baax a baax. E tàccu leen ko, dégguma dégguma, tàccu leen. Ayca, fii ak bare wala nu ma ko bàyyi. Ayca, kon bu ko defee ñu daal di koy jox kàddu gi tànn bu.
Waa salaamaaleykum waa Boulevard, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Kenn ku ci nekk xam na ne li ñu def nii mënut a ñàkk. Waaw, parce que tey jii ki nga xamante ni bii moom moo organisé muy Pendi Sarr, Laye Sarr, di suñu doom, di suñu lépp, ndax bu dul dara sax ñun ñoo bokk aar bi ñuy def. Di nuyu Daba Diouf nag bu baax, sama mag jooju nga xamante ne bii nee naa leen ba ma ko xamee ba léegi dara ñaaw fi, macha Allah, borom teranga, di doomu Mbàkke. Di leen wax ne nag ñun ñëpp ñoo bokk Mbàkke. Politique indi wuñu fi, waaye tamit il faut ñu xam ne tamit mënuñ cee ñàkk a bañ a ñam tuuti, ndax bu dul dara tamit suñu leader moo ñu yónni, suñu candidat lañ fi teewal, muy Abdou Aziz Ndiaye Atoumane. Waaw, lébu bu ñaaw bee, nee naa leen kay mooy borom Cap-Vert, mooy borom Jolof, mooy borom Mbàkke Bawal. Ah, di ñaan ci Yàlla tamit, comme élection yaa ngi jub si te moo nekk suñu tête de liste, moom la Naataange Askan bi investi fii ci Mbàkke Bawal. Di ñaan ci Yàlla yéen ñëpp ngeen votel ko mu nekk suñu député, député bi nga xamante ne bii bés buñ ko fi falee lépp lu ñu bëgg dinañ ko am. Ñun artistes yi dootuñu jooy dara, dina faj jafe-jafe nit ñi, dinañu taxaw, dinañu aar, dinañu yiir. Waaw, kookoy Abdou Aziz Ndiaye borom teranga, mënuñ ko ñàkk a bañ a wax nag, waaye il faut ñu xajal ko ci.
Tàccu leen bu baax a baax.
Ànd ak nag Awa Diop, Awa Diop kii mooy présidente féminine jigéen ñi. Waaw ci.
Aïcha, Aïcha, mu ngi noonu ba tey. Ah, tey ñu ngi teg ak sunu star, muy sunu artiste, mooy ki nga xamante ni moo di Pendy Star Mbow. Tey moom mi nga xamante ni tey moo fi dajale waa Mbàkke Bawol yëpp. Tey ñëpp génn soutenir ko, muy mbokk, xarit, mag, dëkkandoo, ñëpp génn tey ak artistes yëpp nga xam ne tey ñëw nañ fii pour accompagner ki nga xamante ni moo di Pendy Star Mbow. Tey ñu dalal ko sunu plateau balaa muy def deuxième partie am. Pendy Star, ñu ngi lay nuyu di la dalal sunu plateau.
Oui, DJ Lamine, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Mais tey gis nañu yow nga def premier passage bi, tey yaa ngi ñëw def sa deuxième passage, mais li nga sañse mbaa xeebu ko, doom nday?
Ah non non non.
Kan moo la génnee fi?
Ah, kii de moom Faagay Gaajo lañ koy wax.
Ndeysaan.
Madame Mbow, Séeri Balla Mbow.
Ndeysaan.
Lu mu ñëwul lu ne baaxul.
Macha Allah.
Moo ma génne fii, yàq tey ba ma yàq.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ah, mais tey nga xewle sa dëkk, ñëpp génn, ñëpp ñëw soutenir la, ñëpp ñëw accompagner la. Koo wax wax bi benn la, muy Pendy Star Mbow. Tey nga ñëw gis dëkk bi ni mel, noo yëg?
Instant yi damaa kontaan woon na Yàlla.
Ndeysaan.
Billaay wallaahi damaa kontaan, mën naa ne bu boy amul sax.
Ndeysaan.
Kontaan naa parce que lii rek feex la.
Ndeysaan.
Feexte la. En plus xam nga rek comme ni ma ko waxee sànq, feccam liir bu neexee ndey jaa jàpp ci loxoy.
Dëgg la.
Maa ngi sant sama jëkkër tamit bu baax ndax fu ma mën a yegg rek moom la. Ndax moo ma gunge.
Ndeysaan.
Moo ma gunge.
Sonn na ci nag. Boobu ba léegi gis naa maa ngi ko bëgg a invité mais ba léegi mënu ma koo am.
Sonn na ci trop si sengaari ñarmeew.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu ma wax ci moom rek am na lu des.
Ndeysaan, dëgg la.
Mën naa ne xorom wiisu or la.
Ndeysaan. Mais ñu kontaan ci yow lool. Tey duñ la teelu yàgg ndax ñu ngi lay xaar ci biir, ah dañ lay bàyyi nga dem, mais looy wax tey waa Mbàkke Bawol?
Ah, waa Mbacke, toog leen ngeen xaar seen doom.
Ndeysaan.
Ndax seen doom mi ngi ñëw.
Ndeysaan.
Indaale te booy bi dafa gën a xew.
Ya.
Fu ma fël fu ne day neex.
Adja.
Parce que Yàllaa ko def ci man.
Adja.
Doomu aadama yee ma bëgg.
Ndeysaan.
Ma leen di bëggee bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di leen sant, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Ndax lii rek dafa neex di jëlam.
Ëpp na.
Lii rek dafa nice.
Kontaan naa. Aïcha, nañ ko bàyyi mu dem. Ah, duñ la téye parce que xam naa ni bon ñu ngi koy xaar ci biir. Ah, ñu ngi lay xaar. Ah, ñëpp a ngi koy xaar te instant yii nii kàddu bi benn la, Pendy Star la ñuy wax. Waaw sama gars yi, Aïcha mu ngi noonu ci kanam.
Wax ji, wax ji, dëgg dëgg wax ji moo bëri na. Ku mu neexul demal fële, ku mu neexul jàllal na leen. Suñu xool yow yaa si ne, ndax sa mbaax ñëpp ko seede. Ku mu neexul toppal na leen, ku mu neexul jàllal na leen. Suñu xool yow yaa si ne, ndax sa mbaax ñëpp ko seede. Ndaw naa la dëgg dëgg, yaa ngi bari fi wala, yaa ngi soog a jooy dunya, yaa ngi asamaan te dunya. Tëddal tëddal nelaw. Gëmal Yàlla di dee, gëmal Yàlla di dee, xam ne moom rek ay maye. Man Penny Samba, ci buuri bala maa ngi buuri gala. Yaay góor ci mbalu tanga. Pus mu dem, pusul mu dem. Mbàkke Bawol pus leen mu dem. Ma am ngor fit moom ak jom. Nga tekki teral ndey ak baay. Booy bi dafa sax ci baax. Lu ne lu ñu jéem dañuy mujj bala. Lu tax ma gëmal leen lépp foofu la. Pendis, Pendis Tamba. Ku mu neexul toppal fële, coo dafay gën a neex. Ku mu neexul jàllal na leen, coo dafay gën a neex. Suñu xool yow yaa si ne, dégguma, dégguma. Ndax sa mbaax ñëpp ko seede. Yow ñëwul dafay gën a neex.
Ah, it's the very cool.
Aja DJ, teyel ñu loolu. Est-ce que li ma bëgg mooy ana fans Pendy Star yi? Ana fans Pendy Star yi? Xanaa yoru leen ay téléphone? Waaw, mais taalal leen ma téléphone yi. Ana waa Koudé? Ana waa Koudé? Waa Koudé, ana ñu?
Dégguma, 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 dégguma. Yeah. Ana ngeen, ana ngeen?
Maintenant téléphone yi, téléphone yi na tàkk avant ñuy jouer deuxième sound bi. Ku yor téléphone, taalal flash bi na tàkk.
Ah, son bi nag daa ko moom.
Na téléphone yi tàkk. Pendy Star, xaaral, da ngay xaar, da ngay xaar. Téléphone yi na tàkk. Mbàkke amuñu téléphone donc. Amuñu téléphone.
Pendy Star mooy sama ne.
Pendista, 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 i don't my name. Pendista, Pendista, Pendista mooy sama name. Pendista, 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 i don't my name.
Est-ce que bëgg ngeen mu dolli? DJ taxawal, DJ taxawal, téyel ñu loolu. On va jouer. Est-ce que bëgg ngeen mu jouer? Soit ma wàcce ko benn star wàcce. Ok, donc tàccu leen ko bu baax kon. Allez-y.
Ok DJ, c'est parti.
Gisee yokku ma jom ak fit, dama góorgóorlu ndax yoonu ndaw gaawul. Ba pare dima gëm looloo xamante ba ne si su ma ci tegoo dama ci gis résultat.
Ay waay tànda ba cu leen ma way jëmu ji ma ko jar, ki ko jara ko jar mais ki ko jarul jarul ko. Damay fekk ci programme ma toog mu teral ma, sago ma, teral ma, sago ma, dëkkoo ma, dëkkoo ma, ay waay.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Seen toogaay rafet na trop. Waaw, ku leen bañ yàlla na ko fi ni fer ëpp ndawal. Mais man dafa am lu may wër. Sama gars yi, man dafa am lu may wër. Sama xarum tabaski laay wër. Dañ ko rendi mu jug daw. Boobu ba léegi maa ngi koy wër. Xaw ma nag ba xam ci ban kër la nekk, xaw ma ku ko jot a kar. Waaye.
Non, lii du dëgg. Lii du dëgg. Bal bi duggut. Eh, sama papa dugal bal bi.
Waaye ban bal la yow?
Stade laa jógee. Sama papa moo zongale bal bi daw mbëkk ko mu dugg.
Ay Ah.
lii du bii. Eh, sama papa la ah. Yow nga may wax nga may weddi sa kanam gu ndaw gi nekk kamootu pël. May wax nga ma bëgg may wax. Eh, bal bi dugg, sama papa moo zongale bal bi daw mbëkk ko mu dugg.
Maanaam yow sa papa, maanaam yow lan la woon?
Sama papa moo jàngal Messi football.
Mu ne?
Sama papa Lionel Bass lañ koy wax. Eh, sama papa lu ne def na ko ci bal. Sama papa benn max cinq cartons rouges danañ ko ko jox. Ndax en ko. Eh, du ma fi yàgg, du ma fi yàq.
Déet, déet waay. Waa kan?
Du ma fi yàgg, du ma fi yàq.
Kan?
Même ma ñëw.
Ñëwal.
Mbay. Histoire laay nettal, damay dem.
Waaw kay.
Histoire laay nettal, damay dem. Waa boulevard Gawane laa koy njëkk a nettali. Sama téléphone bu may jaay.
Waaw.
Moom laay proposé waa Gawane.
Ban marque la?
Téléphone bi, li may wax Bilal xam na ci dara. Téléphone bi huit puces lay jël.
Ah.
Cinq placement mémoire. 17 batterie. Bu ëppee ñu wàññi.
Ah, wàññi daa jot. Ma ne wàññi jot na wala jotul?
Batterie bi universel la.
Wàññi jot na wala jotul? Mu wàññi. Kon wàññi.
Sama téléphone batterie bi universel la. Mën na dem ci Camon 12.
Camon 12.
Batterie bi mën na dem ci Nokia.
Itel.
Tout simple yi mën na dem ci Itel A16. Ku ko bëgg ma jaay la ko, téléphone baa ngi nii.
Tamit da ciy dem, day dem ci batterie iPhone bi maanaam.
Waaw. Mbay, dama bëgg nga wàcc tuuti, may ma ñëw.
Très bien, kon ñu ngi leen di jégalu.
Damay tëj. Sàcc bi dafa sàcc daw dugg, ñu koy dàq, sàcc bi daw dugg ci biir xar mi. Ma daw ànd ak sàcc bi dugg ci biir xar mi, am naa ci xar mi un mois. Bu ëppee ma wàññi. Damay proposé. Kon 2 semaines. 2 semaines may wër sàcc bi ci biir xar mi, mënuma gis sàcc bi. Xam nga nan laa mujjee def? Dallu sàcc bi, dallu carax bi moom laa mujjee gis.
Wàcceel maag bi, wàcceel maag bi.
Dallu carax bi laa gis, mënuma gis sàcc bi. Maama 3 mois ci biir xar mi. Xam nga sàcc fan la nëbbatu woon? Ci wet tànk bi xar mi, ci biir tànk bi. Fi la sàcc bi ne woon. Ma jàpp ko, génn ko, jox ko ay mbokkam. Merci waa boulevard Gawane, kontaan naa.
AKA Black Hair niggas. Est-ce que mu ngi cool?
Yeah. Magic Music.
AKA Black L, huh?
Boobi dafa xaat bara wéri di gën a ñaar boro di rin balaax dara mélodie lépp may taw ma ne crédit bis am crédit mën a rap booy da nga gëma di dugg sama doo ko defati maa rek crédit sul xaram nga mi souveraineté yokk puissance yokk énergie rap da ngay comédie doo def dara comme jaan pharmacie booy mën nañu flow SBA dëggalal barandaaw Messi san pik taxul ma Messi nangu sa place si gore si Black L toog ne ci seen bi ñeme lu tor bañu easy xatam nu messi di peesi dama ko Britannique militaire game bi déjà maa fi colonel yaa ngi jagal sa dee gisu ko Black L ni nga gisoo lu dul sama takk ndeer yo maa yaa ngi takk ndeer rabo ba léegi da nga mbalax ndeer dara baxal omaro sax bale daal goon par lépp teg ci mën a xeex ak dee dugg si naa jox ci ay animaux mais tux ay golo si nga la ñax dynamo indi courant dimanche ni dynamo teg ci jeexal ay rapport comme ni dynamo léegi tey di ma dégg binago naka naka nañ ko piano piano ne si waar bi jóg ci luree ba ngeen waaru soxla ma ku ma waar ni Iran dox golo golo def ko nang nang nes idi lekk bi biis ko xool suma la golo golo yela golo golo kon mun mën a teg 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 léegi teg tak teg nekk golo golo dox si tekk ci tak raxa tax bala tak tak saa si tak mën a baax golo golo fili golo golo nekk na ma una doo dur song lu baax bàyyi ko mu nekk bi golo tekk jug di nga daanu ki ngam bu yëngu naa ko dur ba mu gaañu sama bi dalay dugg léegi nga daanu na fi seetaan ci gib li wala raanu xam nañu tafet ma tëjee jàmm mais c'est pas grave sim nañuy dañu àgg bi ak bële amul bu ma ci tàmm na def lu naaj léegi dama ko tàmm.
Rek laa ci topp bomb rab itam ci ñàkk kersa ni bu amul tomb fi lépp a dëgër wow kong keneen du fi tiin ku du man képp rek dong noonu yi ak la du dong tamba sama ndënd ànd ko ma ñeme song gisuma lu ma fi jomb li gaay di jaay dama ko jël si njëg bu yomb.
Mënal doo ma teg sa maa la mën dig ma mën ko gën a saxe bëñ rapport gàtte ne tiitu ma leen maa leen man ku ma si tere fëgg dën rim yaa ngi taw ana ñaandi dënn dem leen ni dajale tax comme ni sën dogal da job da nga def li gën dugg si man dam la job comme ni ceebu jën noon bi mere amaguli bëñ laa nga ma laal kan fëlu fël picc bu naa bu ne fu mu jëm mënoo suqi samay laaf nañ ko nekk dëm rapport yi fi nekk rabu dañuy comédie di ma reeloo i bu bës borodi bi di nga ci ne ko jaare wala di nga gis ko la gën a.
Aïcha, mu ngi noonu. Ba tey sunu plateau tey ñu toog ak sunu jigéen di sunu xarit, di sunu lépp. Waaw, mooy ki ñi nga xamante ni waaw, mais maanaam àddunaa leen safoo ndamoo leen. Tey monsieur le maire yónni ko, maanaam moo ne ci tey boo waxee monsieur le maire génne ko day mel ni waxoo monsieur le maire. Macha Allah, tey moom lañ dalal sunu plateau. Tey mu ñëw seet si rakkam, di xaritam muy Pendi Star Mbow, di doomam aussi. Ñu ngi lay ziar, di la bëgg, di la dalal sunu plateau, soxna si.
Waaw DJ, maa ngi lay fay, di la remercier aussi ci interview bi.
Macha Allah.
Ma ñëw fi nag ci ñaari casquette. Je me présente d'abord, man la Daba Diouf, ñu gën maa xam ci la lionne du DG Gallo Ba. Monsieur le maire Gallo Ba.
Ah bon?
Di responsable politique APR. Nekk conseillère municipal. Investi aussi sur la liste départementale de Mbacké, Benno Bokk Yaakaar.
Macha Allah.
Waaw, ma ñëw fi nag ak honneur ak fierté. Parce que sama doom di Pendi Star. Daf ma honoré ci guddi tey gi, def ma ma bokk ci marraine yi.
Macha Allah.
Kon vraiment dama fi ñëw aussi tamit en tant que yaay, en tant que fans aussi. Parce que je fais partie de ces fans. Parce que li ma koy wax rek, nit da ngay gëm sa bopp.
Dëgg la.
Te Pendi Star ci yoon boobu la nekk.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla lafal cat ba mu mottali ci barke Nabil Moustapha.
Amiin yaa rabbi. Mais tey dañuy ñëw rek dugg ci wëy bi. Man wëy bi rek moo ma yëngal, moo yëngal àdduna nag. Parce que ñun buñ nee ba xam Gallo Ba à travers son bi mu def la. Tey ngeen di yëg son boobu, lu ngeen si yëg tey?
Mais dañ ciy yëg mbégte gu kawe rek. Te Pendi Star dafa def loo xam ne c'est pas évident.
Dëgg la.
Parce que artiste en général daawul far.
Dëgg la.
Mais dafa far ba ñëpp xam ko.
Dëgg la.
Kon dama koy wax ne ko du ñu gën a gore ñun ñuy ànd ak monsieur le maire Gallo Ba.
Dëgg la.
Monsieur le maire Gallo Ba it xam naa ni Penda du ko gën a gore.
Dëgg la.
Parce que defu ko sax artiste, mais doom la ko def.
Doom la ko def, macha Allah.
Te dina ko soutenir ba fu Penda war a egg dina fa egg, incha Allah.
Incha Allah rabi. Parce que tey boo gisee ñu teg plateau bi, bokk na ci loolu. Tey dafa am ay message yoo xamante ni war nañ mën a génn fii à Mbacké Bawol. Il faut mu génn parce que bu ñu dajalee jeunesse ba ñu ñëw, il faut tam aussi ñu am lu leen wax. Tey jii ban message ngay lancer jeunesse?
Waaw, man li may wax d'abord, man jeunesse bi dama leen di gën a encourager. Di leen féliciter. Te di ñaan aussi autorités yi nekk ci dëkk bi, ku mel ni monsieur le maire ak keneen. Ah, ñu jéem a promouvoir la jeunesse. Plus particulièrement nag artistes yi fi nekk. Ndax ku ne xam na ni ñi ngi béy sa waar. Y a de jeunes talents yoo xam ne ñi ngi fii dans notre département. Mais xëy na taxawaay bi lañ amagul.
Dëgg la.
Li ma leen di wax toujours rek, Pendi Star na gëm boppam rek. Comme les autres artistes.
Macha Allah.
Parce que boo xoolee ku mel ni Aïda Samb fi la dëkk.
La dëkk, waaw.
Nga xool ku mel ni Yoro Ndiaye fi la dëkk.
Ndeysaan.
Ak yeneen yeneen pas mal d'artistes yoo xamante ni ñi ngi fi di béy seen waar.
Incha Allah.
Mais xëy na taxawaay bi moo des.
Moo des.
Kon dañ leen di ñaanal autorités yi nekk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Ñu jàppale xale yi.
Bu baax.
Jéem leen a promouvoir.
Incha Allah.
Parce que booy promouvoir da ngay promouvoir sa doomu dëkk d'abord.
Dëgg la, dëgg la, lu wér.
Waaw, incha Allah.
Lu wér, mais kontaan.
Nañ ci dalal sunu plateau.
Merci beaucoup.
Looy wax ci Double I jógee ba Dakar ñëw accompagner Penda Star Mbow?
Mais lii dañ koy soxla.
Ndeysaan.
Parce que peut-être xëy na fii xaw nañu manqué.
Dëgg la.
Mais yéen ngeen jóge Dakar déplacé wu ñëw ba fii. Ce qui veut dire que ba ngeen jàppale xale yi.
Macha Allah.
Dañ leen di ñaanal aussi yéen tamit lance bi ngeen taxaw. Suñ borom gën leen dooleel.
Macha Allah.
Te ngeen bañ a yem nag Mbàkke rek.
Dëgg la.
Ngeen jël tout le Sénégal.
Incha Allah.
Mais nag Mbàkke day suñu fief.
Dëgg la.
Vraiment day suñu fief.
Ndeysaan.
Ñun moom à chaque fois ñi ngi accompagner les artistes.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dans ce département.
Incha Allah.
Benn toujours loolu laa koy wax, gëmal sa bopp. Te li ngay def na ànd ak communication. Lii rek daf ci bokk.
Dëgg la.
Parce que communication bi mooy jàllale ci lu bëri.
Mooy jàllale
Kon DJ, je vous remercie encore.
Kontaan naa Merci.
Et vous souhaite un bon séjour. Merci beaucoup.
Aïcha mu ngi noonu, dalal ak jàmm. Aïcha mu ngi noonu. Ah, ba tey Bébé Diarra moom lañ am sunu plateau. Xam nga sànq mu yéeg def fi lu garaaw. Balaa ñuy ñëw solo sax dañ koy laaj. Bébé Diarra, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka Mbàkke Bawol?
Mbàkke mooy nii rek.
Kon Mbàkke am na lii yëpp.
Mbàkke lépp a ngi fi, jeune talent yi dañoo nëbbatu, dañoo nëbbatu. Waaye artistes yu nëbbatu ñoo fi nekk.
Ban son nga doon door si kaw sànq?
Jeeba.
Jeeba, ban son la? May ñu si tuut ma xool.
Xëy dafa neex lool nga am ku xam luy jëm sa di tax soxlawul sax ngay wax di exécuté néewul ko rombax tey na xamee na fu ñuy feccee yee la ndarabin kole la ñàpp mi ne docteur raawul ko lool rek armé wu ko wax suuf mel na kuy dem gee.
Ah, muy lu garaaw, muy son bi nga xam ne da nga ko dóor ñëpp tàccu la. Mais lan moo la inspiré ba nga tijjee son boobu?
Dara, dafa doon morceau boo xam ne nit ñi dañ ko bëgg rek.
Tey nga nekk artiste nekk Mbacke Bawol, tey sa doomu ndey, sa xarit muy Penda Star Mbow, ah, teg benn concert bu toll nii nga ñëw tey, loo yëg?
Ah, mbégte la laa yëg, wax dëgg Yàlla, Penda moom sama xarit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Mooy loolu daal.
Damay ñaan daal Yàlla daal bisam bii mu dem ba tëgg ko Bercy.
Ndeysaan.
Loolu laa koy ñaanal, incha Allah.
Ah, kontaan nañ ci loolu.
Maa leen gën a kontaan.
Mbaa li muy def yéen a ngi koy sentir bu baax?
Ñu ngi koy sentir bu baax.
Ah, ngeen jàppalante seen biir. Ay ndaw bi ñu nekkee di bokk yoon dañuy jàppalante, ñuy déggoo aussi, ah, bañ kenn dox seen diggante nag. Gis naa ni ngeen ko accompagner tam aussi.
Waaw.
Mbaa lim sañse neex na la?
Neex na ma trop.
Ci aar.
Billaay.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Aïcha Bébé Diarra mu ngi noonu, sunu xol sedd na. Aïcha mu ngi noonu, ah. Aïcha mu ngi noonu, ah. Ba tey ñu ngi toog ak sunu yaay di yaay Penda Star Mbow, ah. Tey ci suba fekk nañ ko ci waañ bi, macha Allah, mu def lu garaaw, ah, téye ginaar yi, jën yeeg lépp, njoñal ñu ko ba kenn dootul comprendre. Mais ci ngoon gi gis ngeen ni mu def, macha Allah, ah, sañse ba dugg boîte vocale ñëw accompagner doom bi di Penda Star Mbow. Maman, ñu ngi lay nuyu, dalal la sunu plateau bi nga xam ne moo di Double I. Tey loo wax ci concert bi?
Maa ngi leen di fay bu baax.
Macha Allah.
Di leen ziar, di leen dolli ziar bu wér.
Macha Allah.
Kontaan si plateau bi rek.
Macha Allah.
Waaw, instant bi moom, xol yëpp a glacé vraiment.
Ndeysaan.
Xol yëpp sedd na.
Ndeysaan.
Xol seddati na sax laay wax.
Ndeysaan.
Ndax bis bi dafa doon bis bi ma gën a marqué.
Macha Allah.
War na Serigne Fall, dama see kontaan.
Ndeysaan.
Bi ma ñëwee xool public bi mu demee nii.
Ndeysaan.
Sama xol dafa sedd guy.
Dëgg la.
Ak Serigne Fall.
Mais est-ce que lii bokk na ci li ngeen doon yaakaar ci bés bi?
Waaw, am naa si yaakaar bu rafet.
Ndax lan, liggéeyu Penda Star wala yëg-yëg bi ko waa Mbacke Bawol jox?
Non, liggéeyam ak yëg-yëg bu ko waa Mbacke Bawol jox. Xam nga lu mu liggéey liggéey te waa Mbacke joxuñu ko yëg-yëg bi rek, affaire bi du mën a dem.
Dëgg la.
Mais dafa liggéey, waa Mbacke jox ko yëg-yëg bi.
Dëgg la.
Vraiment.
Macha Allah.
Mu am si jom.
Ndeysaan.
Fonk ko, bëgg liggéeyam, respecté ko nag.
Ndeysaan.
Penda loo wax rek mu ne yaay man way rek laa bëgg.
Ndeysaan.
Waaw, ma koy ñaanal Yàlla may ko ci ndam yu gën a kawe bàkki Sëñ Fallou.
Mais noo koy ñeemantalee yaay ak doom muy wëy coono bi?
Waaw, ma yërëm ko sànq nii bi mu waxee nii dama doon jooy. Wóor na Yàlla.
Ndeysaan.
Parce que sama xol dafa sedd guy.
Ndeysaan.
Billaay.
Ndeysaan.
Maa kontaan parce que yaay bu ne bu sañoon am lii.
Ndeysaan.
Waajur bu ne.
Wallaahi.
Bu sañoon am lii.
Wallaahi.
Waaw, loolu moo tax
Mais ñaan bi lan la en tant que waajuram? Xam naa ne ñaan du doy, mais ñaan bi lan la rek?
Ñaan rek, ñaan bi moom du mas a jeex te du mas a doy.
Ndeysaan.
Chaque jour bu ma xëyee.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan.
Ndeysaan.
Bala may tëdd.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan.
Macha Allah.
Bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, ak Big Mayen tamit.
Ndeysaan.
Big. Non, Big mention spéciale la.
Aïcha mu ngi noonu, ah, ba tey sunu plateau tey gis nga concert bi dafa riche, macha Allah. Waa Mbacke Bawol ñëpp a génn. Tey ñu ngi toog sunu papa muy Massamba Thioub, muy kilifa ci dëkk bi, di kilifa bu mag a mag a mag ci dëkk bi, déplacé wu juste pour accompagner doomam muy Penda Star Mbow. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal sunu plateau.
Ñoo ngi leen di fay bu baax a baax, di kontaan nag vraiment ci cadre bi ngeen ma indi tey.
Macha Allah. Tey ñu ñëw sa dëkk bi nga xam ne moo di Mbacke Bawol. Ñun li ñu gënoon jaaxal mooy yaakaaru ñoon ni Mbacke Bawol am na lii. Tey ñu ñëw fekk fi affaire bu doy waar. Tey nga ñëw fekk xale bi teg concert bu toll nii, ñëpp génn. Papa, tey loo yëg?
Dama am sentiment de regret.
Yaram dafa daw. Dama am lu ma metti ba pare boole ko am lu ma neex.
Ndeysaan.
Li ma metti mooy Mbacké ne mérite pas ça.
Ndeysaan.
Xale bu toll nii ak sacrifice ñu def ak art ni mu méttee.
Ndeysaan.
Xoolal cadre bi muy évoluer.
Ndeysaan.
C'est un cadre malsain. Fii amul sécurité, amul dara.
Amul dara wallaay.
Et tout ça, c'est le problème des politiques.
Ndeysaan.
Donc sur le plan culturel, war nañu taxawu nag xale yi.
Ndeysaan. Billaay.
Loolu moo tax ci programme coalition Buntu bi, dañ ci ubbi buntu bu mag culture ak art.
Incha Allah.
Te Mbacké, li fi nekk macha Allah ci talent. Mais buñ ko exporté woon, dañ ciy génn bu baax a baax.
Macha Allah.
Kon nag jot na nag ba autorités yi war a taxaw nag léegi.
Incha Allah.
Xoolaat art bi, mettre leen un cadre convivial, ba nga xam ne bu ñuy defati concert duñ ko defati plein air.
Mais Mbacké, man ñun li ñu gënoon jaaxal, ñun dañu ñëw uniquement pour jéem a découvrir jeunesse su Mbacké yi, parce que jàppoo woon nañ ni Mbacké lii am na fi. Tey yéen ñi nga xamante ni yéenay coalition Buntu bi, tey lan la waa jeune, lan la jeunesse su Mbacké di xaar ci yéen?
Très bien, jeunesse su Mbacké mi ngi xaar changement bu mag ci ñun, ndax li ko waral mooy député yi ñu choisir yëpp, la majeure partie sont des jeunes ambitieux, des gens qui sont des non politiques surtout.
Macha Allah.
Doon ñoo xam ne ni engagement bi ñu am seen dëkk rek moo tax ñu jug.
Dëgg la.
Ndax dañu ko dund. Mbacké dëkk yëpp raw nañ ko. Gossas raw na ko. Fatick raw na ko. Te loolu yëpp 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 nag yaafuusu les hommes politiques la.
Xoolal loolu.
Seen yaafuus rek la. Parce que députés yi sont inactifs. Du ñu défendre les populations. Le maire n'est pas objectif. Du créer, du teg tànkam foo xam ne nii au moins jeunes yi danañ ci gis seen bopp. En tout cas loolu lañ moo tax ñu def rupture. Buntu bi ñëw nag ak ku mel ni man. Xam ne ci dëkk bi laa juddoo, yaroo fi, màgge fi. Te defuma fi benn délit. Moo tax ma taxaw pour fas yéene protéger nag sama jeunesse.
Ubbil leen buntu bi.
Ubbil leen buntu bi, ñu jaar ci.
Macha Allah.
Voilà, ñu ubbil leen buntu bi ñu jaar ci.
Mais message bi lan la pour jeunesse yi?
Message bi mooy, metti na, mais bu ñu xaddi.
Dëgg la.
Nañu continuer liggéey. Nañu continuer jàpp seen dëkk, jàpp seen bopp. Dire non à la drogue. Dire non à la violence. Dire non à la naïveté et à la passivité.
Macha Allah.
Il faut que les jeunes soient déterminés pour gagner. Il faut qu'ils soient des gagneurs.
Macha Allah.
Bu ñu découragé.
Dëgg la.
Bu ñu jëlati gaal. Bu ñu jëlati gaal.
Dëgg la.
Bu ñu duggati ci lu ñu xamul. Nañu ko gëm.
Dëgg la.
Suñu ko gëmee avec la coalition Buntu bi, ci buntu bi la ñuy jaar pour le développement.
Moo dem seen yoon. Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi dalal suñu plateau ba tey madame Kébé, ah madame Kassé du moins. Waaw, dalal ko suñu plateau muy sunu maman boo xamante ni macha Allah rabbi, ñu ngi lay ziar, madame Kébé.
Madame Kassé.
Madame Kassé du moins, maa ngi ne may jégal.
Madame Kassé.
Madame Kassé.
Ñu ngi ziar bu wér a wér.
Mais tey gis nañ seen doom xewle muy Penda Star Mbow, yéen ñëpp ngeen génn ñëw accompagner ko. Tey bi ngeen ñëwee ci xew bi ngeen gis lii, loo leen yëg seen xol?
Vraiment ñu ngi am contentement di ko ñaanal Yàlla. Ñu ngi am contentement di ko ñaanal Yàlla, fu mu bëgg a egg Yàlla na fa yegg.
Macha Allah.
Parce que ndam la, sac la aussi.
Macha Allah.
Ci ñun. Vraiment contentement bi am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem.
Macha Allah.
Comme sunu doom la nag, duñu ko gërëm mais dañu koy ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Lu mu man ren, bu déwénee Yàlla na man lu ko ëpp.
Macha Allah. Mais tey jii tey la loo leen di xaar ci moom pour jàppale ko pour mu gën a dem?
Lu mu nekk rek ñu dugal ci sunu loxo fi ba production première CDM aussi dañ ci dugal sunu loxo.
Macha Allah.
Jàpp ci bu lu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, ba mu egg fu mu bëgg a egg.
Macha Allah.
Parce que mooy sunu star. Ci moom la ñu misé.
Ndeysaan, muy xale nekk ci yoon, ñëpp xam nañu aar dafa metti. Tey conseil bi lan la?
Mu gëm boppam te nit dafay am enracinement. Xam fan la bàyyeekoo. Xam lan mooy gëddaam. Xam fu muy tegu tànkam. Te xam ne lu mu baax doyul.
Dëgg la.
Ndax fa mu bokk la.
Macha Allah.
Ndax fa mu bokk la, lu mu baax doyul.
Ndeysaan.
Waaw, mu bàyyi ci xel bu baax.
Macha Allah. Ban message ngay jox jeunesse su Mbàkke Bawol bi?
Jeunesse su Mbàkke Bawol bi, comme ni ñu ko xamee woon rek, benn jeunesse la boo xam nekk ni dafa dynamique, gëm seen bopp, nangoo liggéey. Liggéey jaruñu rek lañ xam.
Ndeysaan.
Ñu leen di encourager, continuer ci lancé Nga xam ne rek lépp lu ñu yor dinañ ci jot incha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Ndeysaan, macha Allah.
Incha Allah.
Kontaan nañ ci yow, madame Kassé.
Ok, merci beaucoup.
Boo dee nga nuyul ñu monsieur Kassé.
Dina ko dégg bu baax.
Jaajëf, kontaan nañ.
Ñu leen di ziar bu
Macha Fagay, madame Mbow lañ am sunu plateau. Xam nga lépp ci lépp lépp rek, lépp ci Mbàkke Bawol la, lépp ci événement bi nga xam ne Penda Star moo ko teg. Fagay, seen doom, seen rak, seen xarit muy Penda Star, am bés bu toll nii, yéen ñëpp ngeen génn accompagner ko, non seulement ci sañse bi et tout, ngeen jàppale ko ñëw teew. Te loo leen yëg bi ngeen ñëw ci bés bi?
Waaw,
Yëkkatil micro bi.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ndeysaan.
Ñu ngi sant di leen gërëm daal, kontaan nañ daal, suñu xol sedd na.
Ndeysaan.
Biñ dikkee daal am nañ yëg-yëg lool nag.
Macha Allah.
Barke Serigne Touba.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal rek. Yal na ko Yàlla jàppale.
Ndeysaan.
Barke Xaadim Rasuul.
Ndeysaan.
Fi mu bëgg àgg moo xam, yal na ko suñu borom àggal.
Macha Allah.
Waaw, biñ essayé moom bëgg nañ lool moom.
Ndeysaan.
Am nañ mbégte lool.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Tey muy xale, comme ni ñu ko waxee léegi, mu bëgg musique bi trop ak musique coono bi ci nekk. Tey loo leen koy conseillé tey?
Xanaa ñu conseillé ko rek mu jàpp daal.
Ndeysaan.
C'est que moom la bëgg. Na tee rek da suñu borom jàppale ko si.
Ndeysaan.
Waaw, yal na ko suñu borom jàppale rek.
Amiin.
Àgg fa mu bëgg a àgg.
Amiin.
Barke Serigne Fallou.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ko Yàlla jàppale, jàppale mboolem jullit.
Amiin yaa rabbi.
Barke Serigne Fallou.
Ñun kontaan nañ ci yow.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow trop.
Sama doom la. Sama doom ju baax la.
Ndeysaan.
Doom ju ma bëgg la daal.
La bëgg daal, ndeysaan.
Doom joo xam ne fu ma ko woo mu fekk ma fa.
Macha Allah.
Lu ma ko sant mu def ko.
Macha Allah.
Maa ko yàggal.
Macha Allah.
Su événement.
Ah, ñu ngi ak la Mifa, ah, Penda Star Mbow. Waaw, tey gis nga bu ngeen gisee événement bi nu mel, nga xam ni waa Mbàkke Bawol ñëpp génn di sama jigéen, sama xarit. Tey nag bon mooy borom ndékki, tey moom moo ñu gate woon tee ndékki bi, tee ko ba heure bu naaj ñu xiif ba sonn, mais bi nga àndee nag kaasuñ ndax ndékki mu neex lañ tegal, macha Allah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Kiné Mbow.
Kiné Mbow. Kiné, ñu ngi lay ziar, dalal suñu plateau bi nga xamante ni Penda Star moo ko waral. Tey yéen a ngi woon ci waañ ba di gérer affaire yeeg yooyu et tout. Ngoon gi ngeen ñëw def ba mu baax, mbaa xeeboo li nga sol?
Non, non.
Yëkkatil micro bi wax ak man, sànq xaw nga ñoo rey.
Non, xeebu ma ko ndax sama rakk ji damaa jaral lu neew.
Macha Allah.
Xale bu baax la, yaru la. Man li ma koy ñaanal maanaam programme bi yal na bu mu yam fii si barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin.
Ndax dafa bëgg li muy def, dafay rayante.
Ndeysaan.
Wallaay, ginnaaw bi ma santee papaam, sant yaayam.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant, sama rakk ju baax la.
Ndeysaan.
Man sa mënu maa wax wut na Yàlla. Waaye moom xam na man maay kan.
Ndeysaan, ci moom.
Barke Maam Seera Fall, xam na man maay kan.
Macha Allah.
Wallaay, damay fekk sama kër di ma fa jox lu ne.
Ndeysaan.
Te xale la. Wut na Yàlla, maa ngi koy ñaanal programme bi yal na bu mu yam fii.
Ndeysaan.
Fu artiste yëpp nekk rek, bëgg naa mu egg fa.
Mu yegg fa.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Tey gis nañ tey depuis ce matin yéen a ngi ci préparation yi et tout. Ngoon gi ngeen ñëw gis fii ni mu mel. Tey bi nga ñëwee gis nit ñi, xam nga public bi, affaire bi daw, loo yëg sa xol?
Non, damaa kontaan. Damaa kontaan. Mujj gi sax man xàmmeetuma man maay kan.
Ndeysaan.
Wallaay, man xam nga ne man lii lépp du samay bagage, waaye Penda moo ma ko jaral.
Ndeysaan, xoolal loolu. Muy rakk boo xamante ni bu xewlee yéen ñëpp du ngeen ci mën dara ndax baaxam. Tey ban conseil nga koy jox ci aar bi mu nekk?
Xanaa mu góorgóorlu. Reyante bi mu defoon ba egsi ba fii, mu continuer ko.
Ndeysaan.
Xam ne lépp dina baax.
Ndeysaan.
Barke Maam Saliou Fall, léppay baax.
Ok, ñaari nit laa laaj question bi, keneen ak yow.
Waaw.
Mais ñu gis depuis ce matin jëkkëram mu ngi ci ginnaawam, accompagner ko. Topp ci ginnaawam rek, lu Penda dugg mu nga ca. Yow noo gisee loolu?
Non, Maodo moom wur na Yàlla, ñun amuñu fayam. Vraiment nit ku baax la. Fu Penda egg rek moom moo ko fa egg ak Big Mind mooy ki kay répété.
Big moom kooku moom dama koy woo fii.
Ndeysaan. Kooku nit ku baax la.
Ndeysaan.
Wallaay dégg na lu nekk te daa jàpp rek teew bàyyi. Maodo nag moom amuñu fayam.
Ndeysaan.
Wallaay Maodo amuñu fayam.
Ndeysaan.
Xanaa ñi koy ñaanal rek Yàlla boole koog moom rek ba àjjana.
Ndeysaan. Kontaan nañ ci loolu.
Kontaan.
Mbaa xeeboo li nga def?
Non, xeebu ma ko, man maay madame Mbow Seydi tonton Assane.
Aja xoolal loolu. Mais kontaan nañ ci loolu.
Voilà.
Ok, mu ngi noonu. Aïcha, mu ngi noonu ba tey, ah, Lami Fa Penda Star Mbow, ah, ñuy toog ak Soxna Faty, madame Mbow, ah. Soxna Faty, ñu ngi lay nuyu di la jaar ginnaaw bi la dalalee sunu plateau bi.
Maa ngi lay delloo ziar. Di leen nuyu. Ni ngeen jàppale suñu doom ji. Kontaan nañ ci torop.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ngeen jóge ba Dakar ñëw jàppale ko.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci.
Ah, mais yow tey yow yaa ngi jógee sa kër. Macha Allah, def sa sañse bu jekk, macha Allah. Nga ñëw gis sa doom, sa xarit, sa lépp Penda Star, ndax xam naa ne seen Penda Star la. Ngeen ñëw concert bi mu teg mel nii, yéen lu ngeen yëg tey seen xol?
Kontaan rek. Ndax daa doon sama doom ji ma déggal.
Ndeysaan.
Bëgg ma nag féetewoo ak sama doom yi.
Ndeysaan.
Lu ma metti metti na ko.
Ndeysaan.
Lu ma naqare rek naqare na ko.
Macha Allah.
Lu sedd sama xol rek sedd na xolam.
Macha Allah.
Kon nag maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca kaw ca kanam rek.
Ndeysaan.
Sëñ Fall rek laa ko bàyyee.
Macha Allah.
Ca kaw ca kanam.
Mais conseil bi lan la?
Conseil bi xanaa ñu jàppale ko rek. Mu dem ca kaw rek.
Macha Allah.
Fi moroomam yi dem rek.
Ndeysaan.
Mu yéeg ca kaw rek. Nan ko jàppale rek. Ñun waa Mbàkke ñëpp nan takku.
Ndeysaan.
Ñëpp jàppale ko rek.
Ndeysaan.
Ci barkeb Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li mu bëgg ci jëkkëram ji, yal na ko Yàlla Sëñ Fall Mbàkke.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi, amiin.
May ko ci njaboot gu baax gu barke nag. Te xam ne nag jëkkër ju baax la yore.
Ndeysaan, Maodo.
Maodo ku baax la.
Ndeysaan.
Ku am kóllëre la. Ku mu yërëm jigéen la.
Ndeysaan.
Ku baax la.
Ñun de soo ba léegi ñu ngi ko gis ngeen.
Ku baax Daram du
taxaw ci ginnaawam rek. Laaj naa leen ñoom ñaar kan moo gën a nopp sa morom, mais Penda nee na moo gën a nopp.
Ñoom ñaar ñëpp a emente nag.
En tout cas Pendis nee na moo gën a nopp.
Ñoom ñaar ñëpp a emente.
Ndeysaan. Mais kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ trop.
Macha Allah. Aïcha, ba tey mu ngi noonu, ah, ñu ngi ci Lami Fa Penda Star Mbow. Ah, tey du ñuy duggaat ci biir gàlle bi. Tey ñi ñu toogal ni dañuy sawar pour waxtaan ak ñoom, parce que élément la boo xam ni bokk na ci élément yi nga xam ni tey ñoo doon sot cin bi, rien que pour bégal invité yi nga xamante ni ñoo nekk ci gàlle bi. Ñu ngi lay béggee di la ziar, ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyoo.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu di la nuyu sa tur ak sa sant.
Ndeysaan.
Di leen masawu si déplacement.
Ndeysaan.
Ndax yéen tamit ñu baax ngeen, sonn ngeen trop.
Ndeysaan.
Ndax xam naa lépp Penda Star Mbow moo ko waral.
Ndeysaan.
Ndax ngeen jógee fii ba Dakar. Yéen a ma nga xam naa loolu daal ak mbaax weesu ko daal.
Ndeysaan.
Di leen sant, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Wasalaam.
Maanaam sunu coono bi ñëwee ngeen ko fay. Accueil yi beeg, ah, dalal beeg, togg beeg, lekk beeg, dañoo lekk ba sonn. Mais tey ci suba ni nga meloon ak nii, mbaa xeeboo li nga def?
Non, xem naa ko trop. Da bëggoon naa sàjj lu Lii laal.
Lu gën a bëri jom. Pourtant yaa nga ca de.
Ndax xam nga rek waañ boo ci nekkee.
Ndeysaan.
Day metti quoi.
Dëgg la.
Yéen ci waañ ba ngoon xam ne dafa metti.
Dëgg la.
Loolu la, waaye bëggoon naa dem salon defar sama kanam bam nice, defar sama bopp.
Pourtant yaa nga ca.
Sàjj lu am jom.
Yaa nga ca de.
Xeeb naa ko lool.
Yaa ngi méngoog moom sax. Mais tey duma la koy laaj muy Penda Star ak Maodo. Gis nañ depuis ce matin ñoom ñaar ñu mel ni ay kii rek. Bu Penda Star jaar, Maodo jaar fa, Maodo jaar bi, mais noonu leen gisee seen ànd ñoom ñaar?
Ñoom daal seen ànd bi moom mbëggeel rek moo ko waral.
Ndeysaan.
Ndax amour bu sincère dafa doy waar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax mbëggeel ku góor ki da koy wane, ku jigéen ki wane ko.
Ndeysaan.
Te ñoom ñaar dañ koo wane.
Ndeysaan.
Ndax man damay xool si ñoom ñaar, Maodo ak Penda. Dama naan mbëggeel bu mel nii.
Ndeysaan.
Bu may juddoo ba léegi man mosuma ko gis.
Ndeysaan.
Ndax jafe na ci xale yi léegi.
Ndeysaan, wallaay.
Wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Ndax am na gis ngay gis ñaari xale yu ànd. Ñuy xiiroo di ŋaayoo. Yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Histoire bi am seen diggante ñu leen di arrangé.
Ndeysaan.
Ndax Penda ak Maodo, loolu amul seen diggante quoi.
Macha Allah.
Te borom këram, Maodo Ciss, ku baax la.
Ndeysaan. Benn wax Ndeysaan.
Am na yar. Am na taalibe.
Ndeysaan.
Jabaram tamit ku baax la.
Macha Allah.
Penda Mbow.
Ndeysaan.
Jox na ay tantam cër.
Ndeysaan.
Jox ay rakkam cër ak i magam. Ak i papaam daal, yaa ma gën a xam.
Wala loolu.
Dama leen di ñaanal rek seen ànd bi.
Ndeysaan.
Ku ko nar a yàq Yàlla nga.
Yàlla de. Aïcha, ba tey sunu star la. Ah, mooy borom bés bi. Waaw, li olof naan ko ay wal sa moomee. Tey moom moo xewle. Macha Allah, mu ngi def décor, ay décor yu nice ci bésam. Ah, mu ngi def lépp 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 ci bésam. Tey mu ngi nii instant bi borom këram mu ngi ci wetam, manager am mu ngi ci wetam, macha Allah, ay mbokkam, ay famille am ñëpp. Penda Star, bi mooy troisième fois ñu lay jël, te bi mooy troisième fois ngay génn fu nooy. Penda, lan la lu xew?
Ah, boo wootee ba mu ñëw.
Waaw.
Ni ñu def dérangement ak déplacement ñëw teew.
Waaw.
Ci sa bis. Saa jël ba mu am jom. Nga waye leen ba mu neex.
Ndeysaan.
Parce que duma géwél ñeeño bala may sa pire laa tëgg dawul mbaar. Mais damaa ngéwél. Parce que man la Penda Star Mbow. Déthié Buri Balla ak maam bi Buri Balla Ngala Ama Ndiaye.
Ñëw.
Mbuguma Mbow mooy sama maam.
Ñëw.
Moussa Ndour mooy sama maam.
Ñëw.
Baye Modou Fa Sow mooy sama maam.
Ndeysaan.
Maam yi bëri nañ. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di nuyu sama yaay boy. Parce que dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Di nuyu aussi sama papa. Di nuyu xale yu góor yi teew fii yëpp, bëgg naa leen.
Ndeysaan.
Parce que tey bu ñëwee Penda Star moom moo tax ñu ñëw.
Ndeysaan.
Def seen délégation sérieux bay bëgg a dee toog.
Macha Allah.
Teew émission bi. Nuyu naa leen kenn ku si nekk sa tur ak sa sant.
Ndeysaan.
Di leen bëggee
Du ma la teelu yàgg, leen rek laa lay ñaan nga wéy ñu tur si double i. Ma bàyyi la nga dem, xam naa ni voix bi sonn na.
Waaw, sonn. Ay waayo. DJ Lamine, woy bi yow laa ko may.
Ajja.
Yow laa ko jagleel, déglu ma.
Ma jooy la waay.
Man maa kontaan ci yow.
Yow.
Def dérangement, déplacement, waaw waaw.
Ndeysaan.
Jóge Dakaru Njaay.
Oh.
Ñëw teewlu Penda Star.
Oh.
Di ko defal émission, kontaan naa.
Yaa ko moom.
Fariole.
Ah.
Juwaalo goy naa ko daan jël di jëlamin di jëlamin yow laay woo.
Ah, waaye lii neex na waaye.
Ay waaye.
Issa. Ah.
Baatub laa ilaaha illallah la ñuy saxoo.
Ndeysaan.
Ashhadu an laa ilaha illallah.
Ah.
Ashhadu anna Muhammad rasulullah. Maa ngi koy sama yaay booy Penda Ñang.
Ñaaw.
Ñang baalo demba ñang ma sambay salak sara biram koddu yaay ma
Jigéen. Maa ngi way sama yaay. Maa ngi way sama baay. Taala Mbaw mu Sëriñ Modou Habib laay woo. Kii moo bëgg Modou Habib ba mu jeex. Kii moo fonk Modou Habib ba mu jeex. Mbàkke Balla Aysa laay woo. Modou Habib woo, Modou Habib woo naa la. Sama baay ji mooy Taala Mbaw. Dece buri balak mami buri balak ngala ama njaay. Mbaw ngala bég naa ci yow, kontaan naa.
Non, sama xol sedd na, sama xol neex na, macha Allah. Maanaam lii du hasard tey, li fi andi nit ñëpp du hasard quoi, ndax liñ doon séntu ci yow jox nga leen plus. Pendis, ñun suñu xol sedd na, xam nga regretté wuñu dara liñ doon jógee Dakar ñëw. Suñu xol sedd na, ñëpp bég nañ. Duñ la téye nag parce que ñi war a dal ci plateau bi bari na, dañ lay bàyyi nga dalloo, après dañ lay jël spécial Big Man nag moom.
Mais nag sama tante ju ñaawul ji la ñuy wax Tan Faagay.
Tan Faagay.
Madame Mbow Séeri Balla Mbow, lu mu ñëwul lu ne baaxut.
Ndeysaan.
Ñëw bi ma si mi sànq moom moo ko ñaw.
Ndeysaan.
Yàqate ma am yéene lool ci man.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou Mbacke. Moo ma bëggal boppam. Mook sama mag jee tudd Kiné Mbow.
Ndeysaan.
Séeri Assane Mbow laay woo. Ñoom ñi dañoo nekk ñu baax, lu ñu ko yor rek baaxut.
Waaye lii neex na de.
Lu ñu ñëwul baaxut.
Ndeysaan.
Macha Allah, gàcce ngaalaama ci yéen, kontaan naa trop.
Ndeysaan.
Di nuyu sama yaay ji jongoma ji nga xam ne ñaawut.
Ñaaw.
Waaye nag du ma fàtte Talla Mbow mu Serigne Modou Habib de. Barki Serigne Saliou.
Big Man moom moom Maodo nee leen buñ ma rëcc. Parce que gis naa ni soo ba léegi ñu ngi ci affaire yi, mais buñ ma rëccee Pendis naa la yow, loolu yow laa ko sas.
Duñ la rëcc.
Ah.
Maa leen di indi.
Kon kontaan naa ci loolu. Aïcha am say mbokk xewle ñu ñëw dafa neex trop, kontaan nañ ci loolu. Aïcha mu ngi noonu. Pendis.
Bu mu bëri de, bu mu bëri de.
Jële nga ma ci lëndam, dugal ma ci leer, mu doon ak yow ma gëlam ba ndel meeku si teer sama ajana.
Sama jàngol sama.
Jàppal ma jàpp ñu jàpp, ndaxte mu moom du ay fo. Baby, jàppal ma jàppal ñu jàpp, ndaxte mbëggeel moom du ay fo. Góor góor yow rek a wóor, góor góor yow rek a wóor, ci xol bi laa la def. Góor góor yow rek a wóor, yow rek a wóor, baby, ci xol bi laa la def. Jox naa la xol bi, jébbal la xel mi, ba si jëmm ji sax yaa ko moom. Jox naa la xol bi, jébbal la xel mi, ba si jëmm ji sax yaay borom. Fi ma la def, yàqkat àggu fa. Maag yow bëggee gi fer, duma xaati my lover. Sa xeetu parfum mooy dundale. Jàppal ma jàpp ñu jàpp, ndaxte mbëggeel moom du ay fo. Baby, jàppal ma jàpp ñu jàpp, ndaxte mbëggeel moom du ay fo. Baby, est-ce que pare nga? Baby, de man pare na. Baby, est-ce que pare nga? Pare na, baby, si xol bi la la def. Wow, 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 wow.
GS Production.
Wow, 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 ci mbëggeel, ah, ci mbëggeel, wow, wow, ñu nan mbëggeel. Lu bees, lu bees a bees. Yow ñëwal fii, fekke leen lii.
GS Production.
Foo wax la ko, baby, gis nga dégg ko, si xol bi laa la def. Foo ñu waxtaane ko, ndax lii du fo, lu fees si xol moom fekk jeex. Jàppal ma jàpp ñu jàpp, ndaxte mbëggeel moom du ay fo. Baby, jàppal ma jàpp ñu jàpp, ndaxte mbëggeel moom du ay fo. Baby, est-ce que pare nga? Baby, de man pare na. Si xol bi laa la. Baby, est-ce que pare nga? Pare na, baby, si xol bi laa la def.
Yeah! Est-ce que mi ngi cool? Est-ce que mi ngi baax?
Waaw, dañuy jaajëfal soxna Wali.
Képp ku woo doomu aadama ba mu ñëwal la, xam nga ne kooku fàttewuloo ko benn yoon, parce que tey ñun képp ku fi ñëw, ñun ñoo la invité. Est-ce que S2 N Pac, mon ami, mon frère, MC Mës mu ngi ci biir, MC Boutar, ñoom ñëpp ñun ñoo leen invité.
Ku bëgg sa yaay sa loxo ci kaw. Yeah, yeah. Di ko may sama yaay ak sama papa. Képp koo xam ne bëgg nga sa yaay ak sa papa, ne nii. Waaw waaw, yow sama yaay, way naa la. Sama yaay booy lay way bi da ñako ñangalo naa la. Sama yaay bi moo ma yar, tete ma, jàngal ma àdduna, yaay booy. Xamal ma àdduna, dundal ma yaay, jàngal ma àdduna. Moytuloo ma lu bon, royloo ma lu baax, Penda Ñang. Sama yaay ji laaw lay woo, ma la bëgg bi, je t'aime maman, bëgg naa la lool, ndeysaan. Ñang baalo dem ba ñang ma sambay sale biram ko du waa ma jigéen ay waay. Sama yaay ji lay woo, ndeysaan, ñang baalo. Sama yaay ji naa la. Ay waay, képp ku bëgg sa yaay sa loxo ci kaw may xool, waaw waaw. Lii de neex na lool, waaw. Di woo sama papa, waaw. Talla Mbow lay woo. Taalibe Serigne Modou Habib bi lay woo. Dangala Demba, Picc buri bala, mami buri bala, ngala ama Njaay. Taalibe Serigne Modou Habib bi, Mbakke bala ay sa bala mara. Loo dundu doy. Penda Ñang, chéri Talla Mbow, kii yaa ko bëgg mu bëgg la, ay joojo. Seen délégation baax na. Kontaan sama gaay yi, bëgg naa leen. Bagay Gaajo lay woo, ndax ma Seex Béthio Thioune, ana Kiné Mbaw, waaw, Ndey Gàmmu, waaw, Ñeega Ndour, Awa Ñang, Madame Sow, Mati Mar, ak mu Seex Béthio Thioune, waaw. Déglu leen ma waay, damay waay ba dee, parce que li mu bëgg dama cee nekk lool. Man la benn star ba Béthio buri bala mami buri bala ngala aw ma njaay ñenga bala may sa piir tëgg dawul mbaar ah yee fu ma neex ay fa dul day neex bu ma neexee la ah ma dugg mbalax waay ñëpp kontaan continuer liñ litir ci kaw ah waaw. Loxo ci kaw ba xool yéen.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, yow, loxo ca kaw. Gisuma leen, yow, loxo ca kaw, loxo ca kaw, ey, loxo ca kaw. Penny Star in the place to be ci kaw chaîne, yow, loxo ca kaw, yow, loxo ca kaw, oh, loxo ca kaw yéen, loxo ca kaw, oh, gisuma leen yéen. Put your hands up, put your hands up ca kaw. Yeah, Penny Star doxalal yow.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Benn bëgg du bëgg ñaare, bëgg Min bañ yaay booy man mi ci jikko lay doon. Ku bëgg bëgg naa man, ku bañ man naa ma jox. Yeah, yàlla sama xol bi lay te dafa la.
Purchase your tracks today.
Bëgg naa leen ba mu jeex lay ma yàlla. Kenn ku la bëgg jana daw ba dee, kenn ku la bañ yéen a bëgg Penda Star, Penda Star moo leen bëgg. Lu mu mën a doon rek waaw, ñu ànd bokk ndey waaw bokk baay.
Purchase your tracks today.
Bëgg naa la, bëgg Yàlla mooy dee sama fonsi góor ñi bëgg Yàlla sama fonsi bëgg naa la, bëgg Yàlla mooy dee sama fonsi góor ñi bëgg Yàlla.
Purchase your tracks today.
Ah, ku ñeme taxawal, ku ragal nanga daw. Penda mi ngi ñëw, Penda, Penda let's go. Ku ñeme taxawal, ku ragal nanga daw. Mboga la ngi ñëw, yeah, dal seen kaw. Ah, di ci buuri wala maami buuri yàlla xam ma ya surtout ma ko du ñam dafa taxaw di leen way, yeah. Bubu mamo sama maam, musu du sama maam, yeah.
Purchase your tracks today.
Di ko may sama papa ndaw yi jëlal, yeah. Ah, ku ci mel ne am di sidina ba ci alaaj, man maa leen bëgg bi samay papa yi man ngeen ndaw li ngeen doon. Waaw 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 waaw, ah, bëgg naa leen dafa leer, fonk naa leen dafa leer. Ah, képp ku ci kontaan sa loxo ci kaw may xool.
Purchase your tracks today.
Bëgg naa leen, bëgg Yàlla sama fonsi
Purchase your tracks today.
Yeah. Wala bro, guys, tàcc leen benn saa bu baax a baax. Yeah, guys, li nice na trop. Li yombul. Ana ñuy bëgg benn saa? Wala boog.
Maa ngi nuyu Ndak Jobe ak sama yaay Seck, di nuyu sama tonton bi mu ànd ak, di nuyu délégation bi mu def yëpp. Mën naa ne ku lim da ngay jum te bëgguma jum. Maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, bu ma kenn mere, bëgg naa leen.
Ok, Pendi Sarr. Yes, Pendi Star, merci beaucoup. Des applaudissements pour Pendi Star. Tàccu leen ko bu baax a baax. Merci Pendi Star. Maintenant, sans plus tarder, on va accueillir un bête de
Ba tey ñu ngi noonu, tey dañoo duggaat si biir kër Penda Star Mbow. Tey ku xool ci suba ak guddi gi ni mu demee nga xam ne ute na, ñëpp sàjj nañ ñëw ci concert bi. Macha Allah, sama xarit naa ngi lay nuyu, borom ceeb yu neex yi, ah, borom reer yu neex yi, borom ndekki yu neex yi, ci loo nekk?
Ça va, ñu ngi si jàmm bu baax di sant.
Mais tey gis ngeen bi ngeen jógee kër ga ñëw ci événement bi, gis ni mu mel, macha Allah, loo yëg sa xol?
Ah, sama xol dafa sedd guy. Wala Yàlla jooy sax def naa ko ndax lii dafa sedd xol. Benn lii da ko yàgg a rêvé. Dafa yàgg a bëgg musique. Xam nga ne Yàlla dina ko si jàppale vraiment. Mun na Yàlla kontaan nañ trop te xamoon nañ bis bi moom day yàgg rek waaye dina mas a am.
Macha Allah.
Wër na sëñ Fall. Ndax baax na, yaru na, am na respect.
Dëgg la. Moom rongoñam fii la yem. Waaw, mais daal dafa neex nga dëkk ak artiste. Waaw, mais tam aussi dafa métti nga dëkk ak artiste. Mais tey wàllu yoon bu métti bi tey loolu ko ciy conseil, muñ beeg ay et tout affaire yooyu.
Waaw, dagg muñ nit moom bu bëggee dara moom fu mu jaar dina métti. Boo yuutu dara bala nga tey jot foo jaar sonn, ndax Mouhamed li mu am nii tey nii ba avant mu koy am dafa sonnoon.
Dëgg la, dëgg.
Kon nag loo sonn rek da ngay muñ, boo muñee loo bëgg na Yàlla na la ci fekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Tey borom këram ne nekk ak nekk si wetam.
Waaw.
Depuis suba ba léegi.
Vraiment.
Accompagné ko. Question boobu yow rek laa ko fi laaj.
Waaw, wun na sëñ Da koo bëgg.
Waaw. Accompagner ko. Ah, tey ngeen gis loolu de, tey loo leen yëg?
Xol bu sedd guy vraiment. Maodo ku baax la.
Ndeysaan.
Ku bëgg Penda la, ku ko respecté la. Dafa bëgg Penda, bëggaale ñun ñii.
Ndeysaan.
Lu mu bëgg Penda, lu mu bëgg suba ba ngoon, Maodo taxaw na ci vraiment.
Ndeysaan.
Musique bi bu continuer sax, Yàlla Maodo tax na moo ko si jàppale.
Ndeysaan.
Bu ko takkoon bàyyi ko ne ko musique bi day arrêté, kon day arrêté.
Dëgg la.
Ndax borom këram la, lu mu ko sant rek moom la war a def.
Dëgg la.
Waaye da ko tee jàppale, accompagner ko, vraiment kontaan nañ trop.
Ndeysaan.
Te ku baax la tamit.
Ñun ñu jógee Dakar ñëw ànd ak télé bu mag bii di Double I, ñëw accompagner bis bi, loo ci wax?
Ah, yi ñun ñoo leen di félicité te kontaan ci daal, ñu baax ngeen.
Ndeysaan.
Yaatu ngeen, même maire bi sax da ko na wax naa man nit ñu mel nii moom vraiment maa ngi koy soog a gis. Vraiment baax ngeen.
Ndeysaan.
Yaatu ngeen. Am ngeen lii, mënumaa wax daal soo waxee dama.
Ndax xaw nga ñoo rey, mënoo wax. Ah, ceeb yi neex yeeg, ah, ginaar yeeg yëpp tout ngeen sot ci cin bi rek xaw ñoo rey. Mais kontaan nañ ci yéen.
Waaw, merci.
Sincèrement ci dalal bi ngeen ñu dalal tam aussi. Xam nga wàccee ngeen seen bopp tam, xajal ñu, yaatal ñu ba mu baax. Waaw, tey bi ñuy ñëw dañuy utaloon benn kër boo xam dañu ko luyeeloon pour ñu dal fa. Mais biñ ñëwee li ñu gis ci kër gi, suñu xol may ñu ñuy dem feneen di fi bàyyi kër gi, ndax kër gu neex nañ leen yaatalee. Yal na leen Yàlla jàppale.
Merci beaucoup.
Kontaan naa, jàppale seen jëkkër bu baax a baax a baax. Waaw, kontaan naa bu baax ci yow. Sama xol sedd na.
Merci waay.
Aïcha mu ngi noonu.